على سيدنا مصطفى على حبيبك نبيك مصطفى.
مصطفى
Allazina yadkuruuna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ardi. Di xalaat ci li nga xamante ni suñ borom daf koo bind. Masalan tey suuf si nga xamante ni Yàlla daf koo bind, suuf si suñ borom, boo xoolee suuf si ab benn bul la rek boo xamante ni dafa nekk ci jaww ji di naaw. Léegi nag lan moo ñu téye ba ñun naaw ñu ànd ak moom? Boo xoolee ci biir galaxie, maanaam ci jaww ji, suuf si planète la boo xamante ni nekk na fa ak yeneen moroom planète am, maanaam dafay naaw noonu ci jaww ji. Léegi lan moo ñu téye ba ñun adduna bi jaxasoowut, mbir yi jëlaxoowut, ñun naawuñu ci air bi, defuñu dara? Léegi nag suñ borom ci kàttanam ak dooleem ci la jël lu mel ni ma ko mën a misaalee mooy ab masalan tey ab lësee def ko ci suuf si. Su ko defee nag lësee boobu moo lay xëcc ci biir suuf si, nga xamante ni yow doon naaw. Léegi lësee boobu boo xoolee ci jaww ji fi nga xamante ni amu ko, mboolem loo fa teg, boo fa tegoon ab kaas, da ngay gis na kaas bi day commencé di naaw ci air bi di dem, ndax amut lësee boo xamante ni moo koy xëccaat mu wàccaat. Moo tax ñi nga xamante ni da ngay gis ñuy tubaab yi nga xam dañ fay dem nii léegi-léegi, ñaanam bu ñu fa demee da ngay gis ñoom duñ mën a taxaw, day mel ni kuy naaw noonu ci air bi noonu. Ndox sax buñ ko fa wàccoon noonu day maanaam day naaw ci air bi du wàccaat. Mais ci àdduna liy tax nga mën di toog, di mën di jug, di mën di tëdd, léger bu mel noonu moom la suñ borom def ci biir suuf si, dëxëñ ko ci. Su ko defee nag loolu moom moo lay téye ci suuf si, di la mel ni ku lay xëcc ci suuf si, nga xamante ni ngay mën di dox ci suuf si normal, di baalan ci, maanaam doo mën a naaw ci air bi noonu dem. Waaye loolu bu ci amutoon, doomu aadama yi dañuy naaw ci air bi. Léegi nag léger boobu noonu, masalan bu fekkoon ne suñ borom daf koo def mu gën a maanaam xëcc gi muy xëcc doomu aadama daal di ëpp, xëcc gi muy xëcc doomu aadama bu fekkoon ne ëpp na, su boobaa doomu aadama yi dañuy tafu ci suuf, dañuy mel ni kuy darangu ci suuf comme jaan noonu muy def. Bu fekkoon xëcc bi muy xëcc doomu aadama dafa ëpp comme ni mu ñuy xëccee nii, su boobaa doomu aadama dañuy tafu ci suuf, dañuy mel ni ñoo xam ne dañuy mel ni jaan ni muy def ci suuf noonu, da nga xam day darangu noonu. Léegi nag bu fekkoon ne xëcc bi ñuy xëcc tamit nii mu ñuy xëccee dafa gën a oyof, su boobaa kon doomu aadama dañuy naaw ci air bi, doo fi mën a taxawal suuf, maanaam suuf si doo fi mën a taxawal kër, doo mën a taxawal dara ci biir maanaam kii bi, ndax amut loo xamante ni moom moo lay mën a jox équilibre boobu muy taxaw ci kaw suuf. Léegi nag loolu ki nga xamante ni moo ko teg ci nesaam boobu noonu, ci organisation boobu nga xamante ni yokkul wàññikul, dafa yem net ba tax doomu aadama ay dundam ci àdduna mën a jekk, mu man fee tabax kër, man fi di dox, di tëdd ak di jug, te naawut ci air bi, mbir yi jaxasoowuñ, lépp ne dégg ci benn barab, te àdduna boo xoolee mu mel ni bul boo xamante ni lépp a ngi wër ci kaw suuf. Léegi nag mbir yooyu li ko amal, kan moo amal loolu? Kon am na kàttan gu dëgër goo xamante ni moom moo amal loolu. Kon yooyu mënul nekk rek mbir moo xamante ni dafay jékki-jékki rek daal di daje daal di am nii te kenn amalu ko, loolu xel nangu ko. Waaw, boo xoolee tamit li nga xam mooy say bët, bët fi mu toll nii bu fi jant bi nekkutoon doo mën a gis. Waaw, fi mu toll nii laataa làmp yii di am, fi mu toll nii lu ñu daan leeralal moom mooy jant bi, jant bi moo ñuy leeral. Ndax fi mu toll nii loolu lu yomb dégg la, bu gudd jotee yaa ngi dégg ba nga nekk fu lëndëm fee doo mën a gis, faw am leer gu la neer niital. Waaw, moo tax kon bët maanaam gis gi muy gis nii fi mu toll nii jant bi ci boppam moo koy leeral ngir muy mën di gis. Fi ne loolu boo ci xalaatee lu am solo la fi mu toll nii. Waaw, kon ba ci air bi nga xamante ni moom moo ne ci àdduna bi, fi ne air bi jaww ji dafa fees dell ak ay virus, fees dell ak ay feebar yoo xamante ni day na ci jaww ji. Waaw, nga xam doomu aadama mën na koo noyyi mu indil ko ay jafe-jafe. Waaye ci xarañteeru suñu borom subhaanahu wa taala def na ci doomu aadama ni mu ko bindee système boo xamante ni moo koy protéger, moo koy défendre ci mboolem feebar yi nga xamante ni dafa ne ci jaww ji, mboolem feebar yi nga xamante ni mën na koo lor, système boobu moo koy défendre. Moo ñi nga xam moo tax ñi nga xamante ni seen système boobu dafa def ba yàqu ci ñoom, ñooñu fi noonu ni feebar bu ñëw dafa leen dugg.
Feebar yu bon yi mel ne ay cancer, yàlla nañ suñu borom musal, ak yeneen feebar yu bon yëpp dafa ñëw rek di leen dugg. Mooy ñooñ seen système boobu moo taxaw, moo duxatul. Waaw, niki noonu masalan tey feebar bi nga xamante ni moo fi amoon muy coronavirus, maanaam coronavirus, dañuy wax ne li tax ñu ñëw takkloo masque yi mooy feebar bi dafay nekk loo xam day mën ne ci jaww ji, nga mën koo noyyi, mën laa dugg. Ndax doomu aadama fi ne bu tissoole rek, microbes yu bëri day génn ci moom, te yëpp day naaw ci jaww ji. Moo tax fi ne jaww ji lu ci ëpp ay feebar rek la feesee, ay microbe ak ay kii yu bëri yoo xam dafay ne ci jaww ji. Waaye suñu borom ci yërmandeem ak baaxam dafa defal doomu aadama benn système loo xam moo koy protéger ci mboolem yooyu yëpp, nga xamante ni maanaam du ko yàqal, nga xam ak dundam dafay mën a jag ci kaw suuf. Yooyu ay mbir yoo xamante ni maanaam mënut a jékki-jékki rek daal di amee noonu. Waaw, mënut a jékki-jékki rek daal di amee noonu, daal di doxee noonu muy doxee noonu. Faw am na ko amal noonu mbir yooyu noonu. Waaw, kon li ma doon wax ci suuf fi ne, boo xoolee suuf si, boo xoolee ci jaww ji fi mu nekk, dafay daw daw bu xiir. Fi ne suuf si nga gis day dund, maanaam yow ni ngay dundee am sa roo, suuf si noonu lay dundee, te suuf si day daw. Maanaam boo xoolee suuf si dafay def daw daw bu xiir di wër boppam, waaye ci daw boobu muy daw di wër boppam, mu ngi wëraale tamit li nga xam moom mooy jant bi. Nga xamante ni suuf si minute waxtu wu ne dana daw di wër jant bi ak di daw di wër boppam, daw bu xiir boo xamante ni boo koy xool mu ngi toll ci 100 miles, mooy non 1000 miles. 1000 miles mooy maanaam 1000 miles ci waxtu bu ne. Xam nga kon loolu lu gaaw la fi mu toll nii, daw bu gaaw. Waaw, te miles bu ne mu ngi miles, benn miles bu ne mu ngi toll ci 1 kilomètre 60 ci waxtu wu ne. Nag mu ngi daw di wër boppam, di daw di wër jant bi ci luy toll ci 1000 miles. Waaw, xam nga kon loolu lu gaaw la fi mu toll nii. Waaw, di daw di wër jant bi, maanaam mu ngi noonu. Te léegi li ci gën a doy waar mooy jant bi fi nga xamante ni maanaam digganteem, distance bi dox diggante jant bi ak suuf si, nga xamante ni mooy distance bi dox diggante jant bi ak suuf si, distance boobu munta yokk, munta wàññeeku. Foofu képp fi la mën a nekk ngir dunduk doomu aadama mën a jekk ci àdduna. Li tax ma wax loolu mooy jant bi, rayon yi nga xam mooy jugee ci jant bi, maanaam di ñëw ci suuf si, rayon yooyu bu fekkoon ne tey jant bi suuf si daf ko gën a jege tuuti, bu boobaa kon rayon yi nga xamante ni mooy ñëw ci suuf di dundal gàncax yi bàyyi ko ci jant bi, rayon yooyu kon day ëpp, te bu ëppee gàncax gi dañuy dee, te bu gàncax gi dee doomu aadama yi duñ mën a dund ci kaw suuf. Ndax léegi doomu aadama yi oxygène bi nga xamante ni moom lay noyyi, maanaam oxygène bi muy noyyi mu ngi bàyyeekoo ci fan? Ci gàncax geeg garab yeeg yooyu, mooy air boobu ñuy noyyi. Léegi gaz carbonique bi nga xam mooy génn ci ñun, maanaam moom la tamit garab yeeg gàncax yi dundee. Kon ñun garab yi soxla nañ suñu dund ñun ci kaw àdduna, ñun it ñun soxla nañ ñoom seen dund. Waaye tey fi mu toll nii, su fekkoon ne tey suuf si boo ko xoolee fi mu nekk dafa gën a jege li nga xam moom mooy jant bi, da ko gën a jege, maanaam donte ay centimètres la bu gën a néew, soo baakan rayon yi nga xam mooy bàyyi ko ci jant bi dana lakk gàncax gi, te sa boobaa gàncax gi bu fi jugee rek doomu aadama yi dootuñu mën a nekk ci kaw suuf. Bu fekkoon ne tamit fi nga xam fi la ko suñu borom teg ci digganteem ak jant bi, foofu mu ko teg noonu, su boobaa bu gënoon a maanaam sori tuuti rek, su boobaa fi na ab sedd moo ñuy rey ci kaw suuf. Boobaa kon dañuy congelé comme ni nga xamante ni noonu la glace di congelé. Kon boobaa noonu la ñuy def ci kaw suuf fi mu toll nii. Nga xam léegi scientifique dañoo dem ba gis ne jant bi fi mu nekk ak suuf fi mu nekk munta yokk, munta wàññi, foofu rek mooy fi nga xamante ni fi la mën a nekk ngir doomu aadama ak dundam mën a jeg. Kon mbir moomu ki ko amal noonu am na faw am na ko ko amal, maa am na koo tegee noonu, mënul jékki-jékki rek daal tegu noonu. Waaw, mënul jékki-jékki rek maanaam daal di amee noonu. Te léegi boo xoolee tamit suuf si yi nga xamante ni maanaam température bi nga xamante ni moo ne ci adduna bi, dañuy wax ne su fekkoon ne yokku na masalan tey lu mel ne 60 degré, maanaam 60 degré bu ko yokkoon rek, fi mu toll nii dana tàng tàngoor boo xamante ni Su boobaa mbooleem li nga xam mooy gàncax gu fi ne ci kaw suuf day daal di dee, te su gàncax gi dee, doomu aadama yi daal di faatu. Waaw, niki noonu tamit bu fekkoon ne gën naa tuuti, maanaam température bi ne ci kaw àdduna bu fekkoon ne gën naa tuuti, doomu aadama yi fi ne dañuy congelé comme glace, dañuy congelé comme glace fi mu toll nii. Moo tax ma la wax naa la jant bi fi mu nekk diggante ma suuf si foofu rek fi la maa nekk. Maanaam moo tax doomu aadama ak dundam mën a jekk. Boo xoolee yeneen planètes yi nga xam ci dañoo gën a jege jant bi, fi ne foofu kenn mënu faa dund, ndax barab ba dafa tàng jër. Waaw, ba nga xam ne booy xool suuf si ndax day mel ni maam luy bax noonu, foofu kenn mënu faa nekk. Moo tax jant bi fi mu nekk moo kii bi foofu rek fi la mën a nekk. Bu fekkoon ne tamit daf ko gën a sori jant bi, soo baa bëccëg gi tamit day gën a gudd, te bëccëg gi bu gënee gudd, rayon yi bàyyi ko jant bi maanaam day lakk maanaam li nga xamante ni moom mooy gàncax gi, te su boobaa bu gàncax gi dee ñu doomu aadama du fi mën a nekkati. Waaw, nga xam léegi yooyu yëpp day mbir yoo xamante ni mënut a jékki-jékki rek daal di am ci daje noonu te amul ku ko amal. Faw am na ku ko amal, faw rek am na ko amal loolu. Léegi nag loolu nga di ci xalaat dafay yokk li nga xam moom mooy sa ngëm. Maanaam fi ne faaw am mbir yoo xamante ni da nga ciy téye di ci mën a doxal sa xalaat, yeneen mbir di la dikkal ci mbir yooyu fi mu toll nii. Bu ko defee tamit li nga xam moom la ñuy wax fi ne boo xoolee diggante, waxoon naa ne suuf si maanaam day daw di wër boppam, di wër jant bi. Ci wër googu muy wër boppam di wër jant bi, boo xoolee daw bi muy daw di wër jant bi, maanaam mu ngi daw 18 miles per hour di wër, maanaam waxtu wu ci nekk ci gaawaay ci vitesse 18 miles per hour noonu lay wëree jant bi. Waaw, léegi nag ci daw boobu muy daw ci 18 miles muy 18 miles per hour, fi ne loolu bu ko gënoon a tuuti ci loolu noonu, soobaa kon day gën a sori jant bi, te su gënee sori jant bi, soobaa li nga waxoon léegi, maanaam dañuy mel ni ay kii, maanaam dañuy congelé ci àdduna ndax ab sedd moo ñuy rey. Su fekkoon ne gën naa jege, masalan muy daw 20 miles per hour wala maanaam muy daw 20 miles, boobaa di gën a jege jant bi, te bu gënee jege jant bi, su boobaa rayon yi jant bi day lakk gàncax gi, te bu gàncax bi fi jugee doomu aadama du ma nekk, dañ fi jóge. Kon loolu muy wër, lim boobu muy wër, buy wër jant bi noonu, su si dawee dawru boobu muy def noonu di wër jant bi, fu noonu mu koy wër noonu képp noonu la mën a toll, munta yokk, munta wàññeeku. Su yokkoon wala wàññeeku rek, doomu aadama ak dundam du jag. Kon noonu mu tëddee noonu nga xam yokkul wàññeekut, loolu am na ko ko amalee noonu. Waaw, kon loolu lu mat a xalaat, lu mat a bàyyi xel. Kon yooyu yu am solo la. Niki noonu tamit fi ne boo xoolee jant bi ak li nga xamante ni mooy suuf si, jant bi fi mu toll nii moo gën a rëy suuf si foofu, moo gën a rëy suuf si foofu. Te jant bi ay janti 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 jant ñoo am. Fi ne nekkul ne benn jant képp am, ay janti janti jant jant ñoo am. Te jant yi am na ci yoo xamante ni rayon yi ñuy bàyyi yi génn ci ñoom moo gën a tar, gën a tàng fuuf. Nga xam rayon yooyu bu fekkoon ne jant yooyu la ñu suñ borom defal, doomu aadama ak dundam ci kaw suuf du mën a jag. Kon su boobaa ni muy mujjee mooy gàncax gi, rayon yi nga xam mooy bàyyeekoo ci jant bi di dundal gàncax gi, soo baa rayon yooyu mooy rey gàncax gi. Te su ko reyee muy tàngoor wi, rayon yi mooy tàngoor wi, su boobaa mooy rey gàncax gi. Te su ko reyee, soo baa doomu aadama ak dundam day échec, ndax li gàncax bi fi nekkutul rek, garab yeeg yooyu, soo baa kon doomu aadama ak dundam du fi mën a jag. Kon jant bi suñ borom daf ñoo ko tànnal ci biir jant yi, nga xamante ni jant bi képp moo fi mënoon nekk, doomu aadama ak dundam jag. Mais am na yeneen jant yoo xam bi ne bu fi nekkoon seeni bu rëyaay sax mën naa dem ba egg ci kaw suuf, te su boobaa doomu aadama day faatu. Kon jant bi dañ ñu ko tànnal ci biir jant yi, dañ ñu ko tànnal ci biir jant yi. Moo tax fi mu toll nii maanaam dund doomu aadama mën a jag ci kaw suuf. Te boo xoolee diggante jant bi ak suuf si, jant bi gën naa rëyee suuf si 1 million fois, maanaam nga naan benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, ba mu met 1 million ci ay maanaam ab wàññi. Jant bi gën na koo rëyee suuf si. Xam jant bi nga gis nii maanaam moo ëpp suuf si fuuf, waaw, luy toll ci 1 million fois. Mais fi mu toll nii soo koy toogee fii di ko xool day mel lu tuuti, fekk moo ko ëpp fuuf. Te jant boobu li mu koy ëpp ëpp noonu, am na yeneen yu ëpp jant bi fuuf, yeneen jant yu ko ëpp fuuf, waaye suñ borom jël bii tànnal ñu ko, jox ñu ko. Waaw, niki noonu tamit weer wi suñu diggante weer wi ak li nga xamante ni moom mooy suuf si mën na 240 miles away, maanaam 240 miles, Diggante li nga xamante ni mooy weer wi ak maanaam suuf si. Weer wi tamit boo xoolee dafa am li nga xamante ni moom la li ma waxoon léegi ci suuf, nga xam daf koo am, mooy li ñuy wax maanaam lu mel ni ab levier boo xamante ni mooy xëcc nit ñi ñuy mën di ne ci kaw suuf ba naawuñ ci jaww ji. Lu mel noonu nag dafa am ci weer wi. Nga xam léegi fi mu toll nii jëmmi weer wi ci boppam moo tax léegi xëcc googu levier boobu am gi mu am ci weer yi, moo tax léegi-léegi fi mu toll nii ngay gis géej gi di yéeg ak di wàcc. Moo tax léeg-léeg bu géej gi yéegee ñu ne ah, maanaam kat nappkat yi buñ yéeg buñ dem ndax ndox mi dafa yéeg, géej gi dafa yéeg, mool yi ñëpp dañuy taxaw, kenn du dem. Waaye nag bu demee bu wàccaat, bu ko defee mool yi maa dem maa nappi fi mu toll nii. Léegi nag maam xëcc googu nga xamante ni tey jii fi mu toll nii lesi lu mel ni lesier boobu ne ci maanaam weer yi, bu fekkoon ne tey dafa gën a xëcc googu muy xëcc noonu dafa ëpp noonu, su boobaa kon fi mu toll nii ndox mi day ëpp, yéeg gi mi yéeg day ëpp ba mujj gi sax fan naa mën naa dugg ci àdduna bi, te su boobaa li ne ci àdduna bépp mën na ko yàq, lépp mën na ko esegal, lépp mën na ko yàq fi mu toll nii. Loolu moo tax léeg-léeg nga gis boo gisee tsunami, li ñuy wax tsunami, bu amee bu duggee ci biir géej, bu duggee ci biir dëkk bi, li muy yàq ni mu ëppee. Maanaam imaginer nag bu fekkoon tey jii levier boobu ne ci biir weer wi dafa maanaam xëcc gi muy xëcc ndox mi muy yéeg ko wàcc noonu dafa am doole, dafa ëpp. Su ëppoon fi mu toll nii lépp day dugg ci biir àdduna, te bu duggee ci àdduna bi lépp li fi nekk ci àdduna bi day yàq. Te boo xoolee àdduna bi fi mu toll nii mën naa ne maanaam 70 yi lépp ndox la fi mu toll nii. Kon bokk na ci li koy waral muy yéegoo muy yéeg wàcc, muy maanaam muy bàyyeekoo ci weer wi. Léegi loolu mooy li koy yéegal muy wàcce ka yéeg noonu. Kon yooyu maanaam di ci xalaat am na solo lool, di ci xalaat dafa am solo, ndax moo lay xamal ni mbir yi jékki-jékkiwul rek daal di am nii. Moo tax suñu borom di wax ne ci alxuraan maanaam maa tara fi xalqi rahmaani min tafawutin. Suñ borom nee na ba ma bindee asamaan suuf ba léegi nisaam bi ma ko tegal mu ci dox musta échec, noona képp ci lay doxee ba léegi. Moo tax ba léegi mbiri doomu aadama yi dox ni mu war a doxee, mosuñoo xëyee ñu ne jant bi am na problème wala weer wi am na problème, nañ ko lijjanti wala ñu nañ ko fix, nañ ko defar. Maanaam nizaam ba ko suñ borom tegaloon ba léegi ca la aw wàcc ko. Waaw, moo tax nag dundu doomu aadama di mën a jag. Niki noonu asamaan si tamit dafa am masalan tey biddiw yi, maanaam star buñ ko waxee wala kii star mooy biddiw, mooy biddiw ci ñun ci olof, maanaam arab di ko wax najm. Ci maanaam li nga xamante ni moom mooy asamaan dafa am ay biddiw yu ci nekk, daam biddiw yoo xam ne da cay nekk. Ci biddiw yooyu dafa am yu ñuy wax ay buruj. Fi ne boo xoolee li ma doon wax léegi mooy suñ borom subhaanahu wa taala bi mu waxee wasamaa daatil xubb, loolu scientifique bi mu demee ba découvrir ko dafa gis ne asamaan li fi ne ci ay biddiw kenn xamu nu mu toll. Nga xamante ni fii li ñuy wax galaxie rek, maanaam mooy ay majaraat, mooy galaxie. Loolu fi nag moom galaxie yi nekkul benn galaxie, ay galaxie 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 nga xam mën na maanaam buñ ci nattale liñ jàpp rek mën na 200 millions galaxies, maanaam 200 ci millions ci ay galaxies fi mu toll nii moo am. Waaw, planète yi nga xamante ni moo ne ci galaxie yooyu fi ne boo xoolee mën na 400 millions, maanaam 400 millions ci ay planètes ñoo am. Waaw, te lii scientifique bi dafa dem ba découvrir gis loolu lépp. Boo xoolee fi ne adduna bi li fi ne ci ay doomu aadama, li fi ne ci ay doomu aadama nga xam boo doon xool masalan ci natt lay mën na ko ëpp sax, waaye mën mat na daanaka masalan maanaam 700 milliards ci ay doomu aadama ci kaw suuf. Léegi scientifique bi dañoo wax ne même li ne ci jaww ji, ci galaxie yi, li fi ne ci ay biddiw, biddiw yooyu bu ñu xooloon lim bi ne ci àdduna ci kaw suuf, nga xam daanaka fi ne ci ay doomu aadama ëpp na 700 milliards ci ay doomu aadama. Ñu ne nag nit ku ne nañ ko jox ay biddiw, kon nit ku ne danañ ko jox luy toll ci 46 millions, muy 46 millions ci ay biddiw. Ku ci nekk mën nañ laa jox lu toll noonu, muy 46 millions ci ay biddiw, te du tee biddiw yi day dox, day des fi mu toll nii. Nga xam kon loolu lépp ay mbir yu bëree bëri la, te li nga gis nii fi ne dara génnu ci maa bayna samaawaati wal ardi, amul lenn lu ci egg ci asamaan su njëkk si. Li ngay gis galaxie yeeg biddiw yeeg weer yeeg mboolem li ngay gis lépp Amul lu ci génn maa bayna samaawaati wal ardi. Suñ borom day wax ne wala qad zayyana samaa, maanaam suñ borom dafa wax ne wala qad zayyana samaa ad-dunya bi masaabiha, ñun ñoo bind àdduna waaye rafetalee ko li nga xamante ni mooy ay biddiw. Foofu sax masaabih ay làmp la ko firee, waaye biddiw rek la ci jublu. Waaye nag loolu lépp ngay gis dara génnu ci li nga xamante ni moo nekk ci maa bayna samaawaati wal ardi. Li ngay gis lépp yooyu suñ borom amal muy biddiw yeeg weer yeeg yooyu yëpp tekkiwul ne dafa nekk ca kaw asamaan sa di leeral asamaan. Déedéet, leer asamaan si kay da koo tiim, waaye dara eggu ci asamaan sa. Yooyu yëpp ci diggante bi rek la nekk. Mooy li suñ borom maa bayna samaawaati wal ardi, lépp rek ci diggante bi la nekk. Moo tax léegi suñ borom bi mu nee alam tara anna Allaha yasjudu man fi samawati wa man fi l ardi wa samsu wal xamar wa nujum wal jibaalu wa shajaru wa dawaabu wa kathiru min annaasi. Suñ borom daf na wax ne lépp li nga xam moo ne ci kaw suuf yooyu yëpp ñi ngi jaamu suñ borom ak di ko sàbbal di ko sujjootal. Mooy asamaan seeg suuf seeg biddiw yeeg maam jant bi ak lu bari ci nit ñi. Biddiw yi, jant bi fi ne biddiw la. Fi na suñ borom léeg-léeg mu tudd fii li nga xam mooy sams, léegi tudd mu tudd fee xamar, léeg-léeg mu tudd fee maam najm. Fekk yooyu da ngay yaakaar ne da ci am yoo xamante ni dañoo nekk ay biddiw, am yoo xamante ni nekkuñu ay biddiw, fekk lépp ay biddiw la. Waaye nag li tax suñ borom léeg-léeg mu tuddee leen fee xamar, léeg-léeg mu tuddee ko fee sams, léeg-léeg mu tuddee ko fee najm, muy ku ci nekk dafa am loo jagoo, am looy def. Léegi nag la nga xamante ne fa nga spécial ci loolu nga jagoo, suñ borom daal lay tuddee loolu noonu. Masalan tey li suñ borom di wax buruj, buruj yi ay biddiw lañ, waaye nag ay kilifa lañ ci biir biddiw yi. Bu ma la ko doon misaal mooy ci àdduna. Ci àdduna am na ni suñ borom ñëpp ay doomu aadama lañ, waaye ci biir doomu aadama yi am na président, am na ministre, am na ñoo xam ay awliya u lañ, am nañu ay mursalina, am nañ ay maam saalihina, gaa yu baax yi, maa am nañ lii, am nañ lii, am nañ lii, waaye teewul ñun ñëpp rek ay doomu aadama lañ. Biddiw yi nag ñoo ñëpp ay biddiw lañ, waaye teewul am nañ ay buruj. Buruj yi nekk 12. Buruj yooyu masala ay kilifa lañ ci biir biddiw yi, ndax dafa am lu ñuy wax biddiw boo xamante ne biddiw simple la, am yoo xam ay buruj lañ leen tuddee, waaye tey ay biddiw lañ ba léegi. Am yoo xam ay kawkab lañ. Kawkab nag moo ëpp, mooy lu mel ni jant bi, lu mel ni suuf si, yooyu noonu. Ndax lan? Kawkab mooy loo xamante ni dafa roo yor, mën naa yor forme lu mel ni li nga xamante ni moom mooy maanaam nen, mën naa yor forme lu mel ni xeer, maanaam daal lu roo daal, loolu mooy kawkab. Nga xamante ni li tax ñu tuddee kawkab it dafa am leneen lu muy joué, le beneen rôle bu mu am, moo tax suñu borom tuddee ko loolu. Waaw, moo tax suñu borom daal di koy tuddee loolu. Léegi nag suñu borom bi mu nee ci suuf si, maam ñi koy niñ am, maam alam tara anna Allaha yasjudu man fi samawati wa man fil ardi, maam xanaa gisoo ñi ci suuf ak asamaan si ak biddiw yeeg weer yeeg yëpp ñu ngi sàbbal suñu borom di ko jaamu. Te suñu borom bi mu nee wa man fil ardi kay, loolu jërutoon xëy na mu naan kii wa kathiru minan naas, ndax nit ñi ñu ngi ci kaw suuf di. Maam foofu tamit gis nga tidd indiwaa na nit ñi, indi tamit li nga xam mooy wa sajaru, indi wa dawaab wa kathiru minan naas, te loolu lépp ci kaw suuf la nekk. Kon bi mu waxee wa man fil ardi rek fi noonu, kon yee jëru mu toon muy ñëw, waaye lu tax mu indiwaat leen dafa am lu tax mu indiwaat leen. Kon loola kon maanaam daa am lu leneen lu tax mu indiwaat leen. Léegi nag fi mu toll nii moo tax léegi naj loolu yëpp ay biddiw lañ, mooy ay najmu. Najmu bu ñu ko waxee biddiw, bu ñu nee najmu, najmu mooy loo xam day feeñ ak di nëbb, lu mel ne luy feeñ ak nëbb di kii noonu, loolu mooy najmu. Moo tax suñu borom tamit gis nga najmu biddiw yooyu dina tudd fee biddiw, léeg-léeg tudd fee tuddee ko leneen, fi mu toll nii tuddee ko samsu, tuddee ko xamar. Léegi da ngay foog ne dafa am yoo xamante ni dañoo nekk ay biddiw, am yoo xam nekkuñu biddiw, mais yëpp ay biddiw lañ, waaye ku ci nekk dafa am lu tax suñu borom tuddee loolu. Dinaa ci dikk mu gën a leer. Masalan tey suñu borom nee na wan najmi idaa hawe maa dalla saaxibukum wa maa gawe. Gis nga foofu indiwaa na najm, tuddee ko biddiw, indi na ko tuddee ko li nga xam mooy najm. Feneen fa ca des mu ne was samaa wa taarix wa maa adraka ma taarix. Ñu ne ko haa, loolu lu mu doon? Ñu mel ni ku ko xamul, mu ne an najmu thaaxib, mooy borom fëgg yu nga xamante ni dafa tar, borom fëgg yu yi nga xamante ni dafa xumb lool. Najmu thaaxib biddiw la boo xamante ni dafay fëggu, maanaam doole ju foor la àndal ci ni muy doxee di yëngatu, nga xam muy def tëng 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 gu foor.
Goo xamante ni maanaam foor na fooraay goo xam xëjul ci biir nopp doomu aadama, maanaam fooraay gi rek mën naa bën lu ne fi mu toll nii. Moo tax suñu borom bi mu ne wasamaa wa taarix, gis nga foofu tuddee na ko taarix, waaye tuddewaat ki beneen côté bi ñu mel ni ku ko xamul, mu ne an najmu saaxib, mooy borom fëgg yu dëgër ya, borom fëgg yu foor yooyu. Waaye gis nga fëgg googu yow mënoo koo dégg. Ci yërmande suñu borom dafa defal lu mel ni protect ci jaww ji, nga xamante ni fëgg gu dëgër googu, gu foor googu mënul egsi fii ba nga mën koy dégg. Mais boo ko déggoon, loolu xëjul ci sa nopp, mën na laa faat. Waaw, moo tax suñu borom di wax ne wa samaa wa taariq, ñu mel ne ku ko xamut, mu ne wa maa adraka ma taariq, ñu mel ne ku ko xamut ba léegi, mu indi ko mele ko ne an najmu saaxib, mooy borom fëgg yu dëgër ya, borom fëgg yu foor ya. Mu ne ko mooy kan? Mu ne an najmu saaxib. Waaw, léegi nag kon foofu da ngay gis ne suñ borom mel na ko taariq, melal ko an najmu saaxib. Moo tax ma ne biddiw yi ay buruj yooyu ay yoon la rek yoo xamante ni suuf si dawru bi muy def di wër li nga xam moom mooy jant bi, daf ciy jaar noonu fi mu toll nii. Léegi maanaam fëgg googu muy fëgg fii ci scientifique toll, mën nañoo jël lu mel ni satellite bi yooyu, mën na cee for dara, ñuy xam fooraayu fëgg googu suñ borom di wax ci najmu saaxib yooyu, dañ koy mën a gis. Gis nga foofu kon melal na ko ci ñaari anam, melal na ko ci taariq, melal ko ci an najmu saaxib. Feneen fa ma ngay giñ, suñu borom ma ngay giñ di wax ne falaa uqsim bil xunnasi al jawaaril kunnasi wal layli ida asas wa subhi ida tanafas. Ba tey najmu saaxib mu ngi fere, mu ngi melal najmu saaxib, di ko melal ci beneen anam. Te yooyu yëpp ay tur la rek, ci tur la ci biddiw yi find. Mais suñu borom moo tax mu ne fee mën naa tuddee lee biddiw, mu ñëw fële tuddee ko shams, ñëw fee tuddee ko xamar, ñëw fee tuddee ko najm. Te yooyu yëpp ay biddiw la ñoo xamante ni léegi-léegi da ngay am loo jagoo. Moo tax suñu borom di la tuddee la nga jagoo foofa. Léegi masalan tey li nga xam mooy jant bi, suñ borom bi mu ne ida shamsu kuwirat wa ida nujumun kadarat. Li tax jant bi ñu tuddee ko jant, dafa am lu muy jouer, mais moom biddiw la ba léegi. Masalan tey nu ma la koy misaale mooy fii ci àdduna, léegi-léegi nit leeram gu dana am nitu yàlla yi fi ne léegi seeni leer ni muy màggee. Masalan moo na ko misaal, nit ku baax ku ñu yéem ci ak mbaax, ci ay waxam, ci ay jëfam, ñu ne kooku day mu ngi mel ni jant. Muy kan lan ak mbaaxam fis na bañ mën koo gis ba mu mel ni jant bi. Moo tax ñi nga xam dañuy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, boo demee ci mawaahibu Sëriñ Tuubaa bi muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafay wax ne samsu sumuusi. Li tax mooy biddiw la, maanaam biddiw yi ay biddiw lañ, mais jant bi dafa gën a leer, am geneen leer gum am goo xam biddiw yi amuñu ko. Yorul leer, maanaam leer goo xamante ni dafa tàng jër gum yore, gën caa fés nag. Suñ borom tuddee ko sams foofu. Moo tax ñiy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko melal ci biir aw maanaam mursalin yi, dañ koy wax ne samsu sumuusi. Ok, nga xamante ni léegi mooy dafa gën a fés ci mbir yi. Waaw, léegi nag fi mu toll nii moo tax suñu borom wax ne alam tara ila rabbika kayfa madda dhilla walaw shaa la ja'alahu saakinan summa ja'alna shamsa alayhi dalilan. Kon jant bi dafa am leneen lu muy joué. Jant bi nekk gi mu fi nekk moo tax ngay gis li nga xam mooy maanaam jant bi dafa génn tamponné ci kaw garab, garab gi génne maanaam ak ker. Moo tax mbir yi noonu nga koy toppee étape par étape ba mu eggale la ci nga xam, nga gis li nga xamante ni mooy jëfi suñu borom foofu. Ndax léegi jant bi bu fi nekkutoon, ker gi du mën a génn, ndax moo tamponné ci kaw garab, garab gi génne ak ker. Ñi ngay toppee ne ker gi fu mu jugee, nga ne ci kaw garab, garab gi nga ne li tax kii mën a génn ker gi, nga ne jant bee fi nekk. Nga topp jant bi, kan moo ko amal? Mooy la aji kawe ji, subhanahu jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Léegi kon mu ngi noonu. Moo tax suñu borom léegi-léegi daf koy tudd, tudd ay barab, tudd feelee, tudd feelee, tuddee ko, waaye yëpp ay najm lañ. Boo kiiwu na ràññu, da ngay foog ne daa am loo xam daa nekk biddiw, am lu nekkul biddiw, mais ku ci nekk dafa am loo jagoo. Moo tax suñu borom bu lay tudd ci loolu la lay tuddee fi mu toll nii. Ok, léegi nag moo tax feneen fa gis nga day xam ne ida samaau fatarat wa idal kawaakibu ntasar. Gis nga foofu kawaakib la ko tuddee. Mu kawaakib mooy lu gën a rëy, gën a fis, gën a kii, nga xam nekkul biddiwu simple rek. Waaw, geneen ko gis nga ba muy misaal tamit lu mel ni li mu wax di misaal leer googu ci alquran, bay wax ne di misaal leer suñ borom, di wax ne allahu nuuru samawati wal ardi Mathalu nuurihi ka miskaatin fiha misbaaxun, al misbaaxu fi zujaaja, ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubaraka. Kawkab, gis nga, kawkab la ko tuddee foofu. Ok, léegi dafa am loo xam biddiw simple la, moo xam si biddiw la rek, am yoo xam ay buruj lañ. Buruj yooyu ku ci nekk tamit am nga, maanaam da nga buruj bu ci nekk am na ay biddiw yu mu àndal, moom am na ay biddiw yu mu àndal. Waaye tamit maanaam léegi-léegi suñu borom mën naa tudd fee la tuddee ko lee, lee mu tuddee ko fee. Kon mu ngi noonu. Waaye fi mu toll nii yii yëpp dara génnu ci maa bayna samaawaati wal ardi. Moo tax suñu borom ne wala qad zayyanna samaa addunya bi masaabiha. Gis nga foofu sax masaabih la ko tuddee, ay làmp. Te fi nekkat ay biddiw lañ, duñu ay làmp. Waaye gis nga suñu borom daf koo melal ci làmp. Mooy tax mu ne ku ci nekk suñu borom daf lay tuddee li, léeg-léeg mu tuddee la fee, léeg-léeg mu tuddee ko fee de, mais dafay am contexte bi muy waxee ci contexte boobu moo tax mu tuddee ko loolu. Gis nga fii masaabih la ko tuddee, ay làmp. Kon dara biddiw yii ni taaral asamaan nekku na dañ leen wékk ca kaw asamaan si ñuy leeral asamaan si nekk ci kaw asamaan, déedéet. Asamaan dafa yëkkati. Asamaa bu ñu ko waxee mooy lu yëkkatiku. Moo tax li ñuy xool lépp di ko gis, amul lenn lu ci nekk asamaan. Boo duggoon avion ba bëtt sax niir wi da nga koy bëtt. Soo ko bëttee tamit la ngay gis lépp ba léegi nekkul asamaan. Lépp lu sa bët tege loolu ci mulk bi la bokk. Lépp lu sa bët tege rek ci mulk bi la bokk. Fi ne dara eggu ci asamaan. Asamaan si nag lan lay xamee asamaan si couleur yi mel? Loolu xadis muñ koy jàngal suñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay rañaan bu mu dikkee la leeral asamaan su njëkk si dafa bula. Am na maanaam yeneen, am na ci asamaan yoo xamante ni tamit dañoo wert, yi dañoo wert, bii dafa doomu taal, bii. Moo tax yooyu yëpp fi mu nii science wala tubaab yi mënuñ laa xamal asamaan si nii la mel naa nga fi naan. Loolu koy xadis moom moo la koy xamal. Moo tax yii ñuy wax nii yëpp science di ko découvrir, ñu di ko gis, loolu lépp mu ngi ci maa bayna samaawaati wal ardi. Dara génnu ci diggante asamaan ak suuf, dara. Moo tax lu ñu maanaam suñu borom lu leen jey jey ñoom lu ñu xam-xamit ba tey matière bi nga xam mooy matière asamaan, ban matière la suñu borom defaree asamaan, kenn mënu la ko wax. Waxuma loolu sax daa sori, matière suuf kenn mënu la ko wax ba léegi, kenn mënu la wax matière bi suñu borom defaree suuf, kenn mënu la kaa wax ban matière ci la suñu borom bindee suuf si. Xam nga biddiw yi, biddiw bi weer wi nii, maanaam fi mu toll nii lii la, aw xeer la, mais ban façon xeer la ci xeeri adduna yi xam, kenn xam ko di. Kon Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul Yàlla. Kon li ma doon wax noonu ci buruj yooyu, xam nga mën naa koo liir jaar ci jàll. Moo tax léegi doomu aadama boo gis ci kaw suuf bu juddoo faaw mu juddu ci ab bis, bis boobu faaw mu juddu tamit ab weer. Weer ndax fi na bis yi semaine bi ni ñu boolee juróom-ñaari fan mu nekk semaine, ñu boole ay bis mu nekk weer. Ndax weer faaw mu nekk benn benn mu nekk 31 jours baa mu nekk 30 jours, wala mu nekk 28 jours baa mu nekk 29 jours. Comme ci février léeg-léeg mën naa dépendre mu nekk 28, léeg-léeg mën naa nekk ci 29. Waaw, kon léegi buruj yi asamaan si li nga xam mooy suuf si dawru boobu muy def di wër dafay jaar ci buruj yi di leen romb. Maanaam fu ci nekk na bu fa tollee ak ban buruj lay tollal. Masalan mu la ko doon misaal tey, masalan tey buruj bi ci njëkk muy buruju dalwa. Buruju dalwa maanaam ci wër bi suuf si wër jant bi mu ngi toll ci buruju dalwa bu ñuy toll ci 21 janvier ci lay dugg ci buruju dalwa. Bu ñu demee ba ci 19 février ci lay doog a génn buruj boobu ñuy wax buruju dalwa. Nga xam léegi kon dana mat 30 jours mu doog a génn buruj boobu noonu. Te yooyu ay biddiw lañ. Masalan su ma la ko misaal, masalan tey naa la jox misaal bu gën a leer, ndax nee naa la biddiw ay yoon lañ rek. Fi mu toll nii ba ma yoroon ab oto, ma ne la léegi Daaru Xuddoos kat mooy porte bi ñuy duggee Touba, jumaa ja mooy fi nga boo fa yeggee génn nga Touba. Bi ñuy dugg ci biir Daaru Xuddoos mu ngi nekk 5 heures jot na. Diir bi mu ngi daw di daw di daw di daw di daw ba ñu egg bi nga xamante ni sept maam 7h30 mu ngi jot, ci lañ egg ci jumaa ja, génn nañ Touba. Léegi nag diir bi bu ñu xoolee mën na maam 5 heures, 6 heures ba 7 heures, man 2 heures de temps ak genn wàll ñu doog a génn Touba. Bi ñu génnee Touba dugg nañ masalan tey ñu egg ci maanaam 28, ñu dugg beneen dëkk. Noonu ñuy dawaatee lu ab diir génnaat ko duggaat ci beneen dëkk, comme noonu laa la ko misaale tey.
Kon daw daw bi nga xamante ni moom la suuf si di daw di wër tamit jant bi, day toll, day jaar ci ay buruj. Waaw, buy egg ci toll ci 21 janvier ci lay dugg ci buruju dalu. Bu ñuy egg ci le 19 février ci la koy génn dugg ci beneen buruj. Nga xam booy xool kon mën na 30 jours foofu. Buruj bi ci topp mu ñaareel buruj bi mooy buruj xóot. Bu ñuy egg ci 20 février ci lay dugg ci buruj xóot. Bu ñu egg ci le 20 mars ci lay génn buruju xóot. Foofu boo xoolee mën na 29 jours foofu. Buruju ñetteel bi mooy burujul xaml, maanaam 21 mars buñ ciy toll, suuf si ni muy wëree ci lay egg ci ni muy wëree jant bi, ci lay egg ci buruju xaml ci 21 mars. Moo ngi koy génn buruj boobu bu ñuy egg ci 20 mars, 20 avril bokk. 20 mars la ciy, 21 mars la ciy dugg, daal di ciy génn bu ñuy egg ci 20 avril. Maanaam booy xool diggante ba mën na 31 jours. Ndax nee naa woon bis yi lañ boole def ko muy ab semaine, juróom-ñaari bis. Bis yi tamit lañ boole def ko muy weer. Weer yi, at yi dañ ko boole mu nekk 12 weer, mu nekk at. Te buruj yi bu ci nekk, maanaam buruj bu xoolee mën na lim bi mën na 12. Kon nag dawru boobu kii bii def suuf si di ko wër jant bi, da ciy am buruj yi muy toll. Kon boo xoolee yow même léeg-léeg ñi lay xoolal si naan la nax naan la jox ma sa tur ma xoolal la ban biddiw nga tollool naa nga ma naam. Tur joxewul biddiw. Tur maanaam ndax yow bi ngay doog a judd am nga juróom-ñaari jours yoo xamante ni yow amagoo tur. Kon yow boo juddoo rek xool sa bis mi nga tolloo rek ak ban weer nga kii rek, mën ngaa xam yow ban buruj ci nga mooy sa biddiw. Te biddiw yooyu tamit fii ne masalan dañoo am ay jeexital ci doomu aadama. Yooyu nekkul ay affaires yi, maanaam ay affaires yi lasaraar rek yooyu noonu, waaye mu ngi noonu. Léegi nee naa woon ñetteelu buruj bi moom mooy buruju xamli, maanaam suuf sa ma ngi cay toll bu ñuy egg ci 21 mars, di ko génn bu nee ba egg ca 20 avril. Buruj bi ci topp mooy buruju sawru, maanaam suuf si mu ngi ciy toll ci 21 avril, di ko génn bu ñu eggee ci 21 mai. Buruj ba ca topp muy juróomeel mooy buruju jawzaa, suuf si mu ngi ciy toll ci buñ eggee ci 22 maanaam mai, di ko génn bu ñu eggee ci 21 maanaam juin. Buruj ba ca topp muy buruj juróom-benneel bi moo buruju sanataan, suuf si ma ngi cay toll bu eggee ci 22 juin, di ko génn buñ demee ba egg ci 22 juillet. Buruj ba ca topp di buruju al asad, burujul asad, suuf si ma ngi ci toll bu eggee ci 23 juillet, di ko génn bu ñu eggee ci 22 août. Buruj ba ca topp muy buruju maam juróom kii bi ñetteel bi muy buruju asra, suuf si di ci toll bu ñu eggee ci 22 août, di ko génn bu yeggee ci 22 septembre. Buruj ba ca topp di burujul misaan, suuf si di ci toll bu ñu eggee ci 22 septembre, di ci dugg ci 22 septembre, di ko génn ci 22 octobre. Waaw. Buruj ba ca topp di buruju aqra, suuf si di ci toll bu ñu eggee ci 22 octobre la cay dugg, bu ñu eggee ci 21 novembre mu génn ci mooy buruj boobu. Boo xoolee diir boobu yëpp mën na 31 jours. Buruj ba ca topp mooy burujul xawsu, buruju xawsu maanaam moo ca topp, suuf si di ci toll bu ñuy dugg ci 22 novembre ci la ciy dugg, bu ñu demee ba egg 21 décembre ci lay doogu génn buruj boobu noonu. Buruj ba ca topp nga xam mooy ba mujj mooy burujul jadi, suuf si bu ñu demee ba egg ci 22 décembre ci lay dugg ci burujul jadi, bu ñu demee ba egg ci 20 janvier ci lay doog a génn buruj boobu, xam mu ngi mat ci diirub 31 jours. Su ko defee daal di defaat lu mel ni cercle, daal di commencé waat ci buruju dal boobu noonu. Kon cercle boobu maanaam li ñuy wax arbitrary, maanaam wër bi nga xamante ni moom la suuf si di wër jant bi, day toll ci jaar ci ay buruj. Buruj yi day mel ni ay yoon yoo xam da ciy jaar. Yii yëpp nag suñu borom moo ñu ko tànn, moo ñu ko tëralee nii. Moo tax kon léegi suñu borom moo tëral asamaan si, defal ko nizaam, mbir yi am fu muy jaar, am nu mu tegoo, am ci nu muy jaar. Noonu tam ni mu tëralee dunduk àdduna gi lépp di jaar fi mu war a jaar, noonu la tëralee kaw gi, mbir yi di jaar fi mu war a jaar, dara du ci mooy. Moo tax suñu borom ne maa tara fi xalqi rahmani min tafawutin Suñ borom nee na na ma tëralee suuf, tëralee ko asamaan, tëralee kaw gi lépp, musul échec. Lu ci nekk na ma ko tëralee rek, foofu fa la jaar ba léegi. Waaw, moo tax tamit li ñu suñ borom tànnal jox ñu ko, ñu war fee nekk di fi dundee, mooy suuf si. Suñ borom defal ko ay mbir yoo xamante ni moo tax dunduk doomu aadama mën fee jekk. Donte xëy na sax tubaab bi ñu ngi jiim ngir bëgg a dem ci fi ñuy wax Mars. Mars mooy ab planète la ngir bëgg faa dund, di xool ba xam ndax doomu aadama mën na faa dund. Mais foofa doomu aadama mënul sàkk barab ngir def fa li fa war a nekk lépp ngir doomu aadama mën faa dund, ndax li fa war a nekk ngir doomu aadama mën faa dund ay mbir la yu bëri yoo xamante ni doomu aadama mënu koo sàkk. Ndax lii ma lim nii fi mu toll nii, doom Yàlla rek ko mën ko def. Waaw, moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne alxayru fii maxtaarahul muxtaaru laa fi lazi nufusakum taxtaaru. Li gën kay mooy li leen suñ borom tànnal, waaye du loo nga xamante ni yéen a ko tànnal seen bopp rek. Kon doonte xëy na tubaab yi bëgg nañoo dem ci yeneen planète di xool baam ndax mën nañ faa dëkk, yooyu yëpp fi mu toll nii bu ñu ko defee duñ ci génn. Ndax léegi suñu borom bu fekkee ne préparé ko muy bala place boo xam ne dañ faa war a dund, dañuy sonn rek, mais duñ ko mës a def. Ndax fii adduna bi fi noonu li fi daje ba pare dunduk doomu aadama mën a jekk, dafa am ci yeneen planète yoo xam dajewut ci loola. Am na planète yoo xam boo xoolee suuf si day mel luy bax, am na ci yoo xam bëccëg gi dafa gudd, am ci yoo xamante ni nii, am ci yoo xam nee. Am na planète boo xamante ni jant bi, maanaam li nga xam mooy biddiw bi, dafa gën a jege planète bi, nga xam fi ne foofu ndox mi rek ni ko kii bi xëccee dafa ëpp, foofu kenn mënu faa nekk. Kon suñ borom mooy rabbu samaawaati wal ardi, mooy laa ilaha illallah, Yàlla rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Moo tax mbir yi di ci xalaat dafa am solo, daf lay gën a dolli, di gën a yokk sa imaan, di gën a yokk sa pas-pas ci suñu borom, ngay gën a am di ko gën a bëgg, ndax mbir yi daa dajewul noonu. Moo tax ñiy wax ne mbir yi dafa dajee noonu rek am, ñooñu am da ngay gis ne ñi nekkuñu. Ndax lii nizaam bi suñ borom tëral, scientifique yi dañoo dem ba digg firi mbir yooyu, gis ne nii rek la adduna mën a tëddee, doomu aadama mën fii dund. Mais bu tëddee woon neneen, keneen du fi mën a dund. Kon lim bu néew ñoo gëmut Yàlla ci kaw suuf. Moo tax suñ borom xëy na ni ko nit ñi jàppe, kii mën na ko jàppe ne kay jàppe ko ne kay jàppe. Moo tax suñu borom ne wala in sa'altahum man xalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Bu ngeen leen laajoon kan moo bind asamaan su dana xam ne Yàlla doon ko bind, ndax lii Yàlla rek ko mën, ku dul suñ borom subhaanahu wa taala mënoo ko. Kon loolu daanaka yaakaar naa sax man li ma bëggoon a dikk ngir muy ay tomb yoo xamante ni ci lañ bëggoon a waxtaan, maanaam matoon na ñeenti tomb, waaye fi ne benn tomb bi rek ci laa wax noonu, te mooy fikru. Yaakaar naa yeneen ñetti tomb yi du ci xaj, ndax jotaay bi yaakaar naa xaw na gudd ba pare. Damay bàyyi rek ba beneen yoon, su ko defee mu dikk ci yeneen tomb yoo xamante ni bëggoon naa ci dikk mu am solo lool, waaye yaakaar naa comme xas na ba gudd moom yemale ko foofu mooy gën rek. Kon loolu mooy benn tomb bu njëkk, kon nañ ko yemale foofu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب.